Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi ak xarit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen siyaare fu ngeen mën a nekk ci biir àdduna bi, di leen jéggalu bu baax te di leen jéggal bu baax, di leen wax ne ñëw nañ di leen présenté benn garab boo xam ne garabu ndoxu siti lañ koy wax, ndax macha Allah jamono ji ñu bare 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 ñu ngi koy jàmbat, ndax li koy waral mooy lekk yi léegi dafa war a ndoxu siti néewul, néew na ku ko amul, waaye nag dund bi ñu dund léegi moo waral mooy suuxat liquide garabu ndoxu siti bi ne ci yaram yi ba léegi macha Allah ñu bari di ko jàmbat, kenn ku ne ak façon bi mu lay def. Ndax ndoxu siti day jàngoro boo xam ne du jàngoro nday jàngoro ji la, day jàngoro la joo xam ne dafay jur ay jàngoro yu baree baree bari bu ne ci yow. Impuissance sexuelle moom daf koy jur, day jur hémorroïde, day jur ay dagg-daggi wee, day jur ay yaram yu xesen. Macha Allah siti moom kenn du ko présenté ti ci réew mi, ñu bari xam nañ ko. Xanaa kay présenté leen benn garab boo xam ne nii macha Allah comme dal boo ci saafara woo suñ borom mën a dogal la nga ci li nga ci da nga tàggoo moom incha Allahu taala. Mooy garab yi ñu leen di présenté nii, maanaam kii ay sachet lañ ko def yoo xam ne sachet 1 litre lay doon. Waaw, da ngay baxal litre ndox ba mu bax, nga jël sachet bi sotti ci, bàyyi ko ba mu sedd, nga segg ko ba mu sedd, nga di ko jël ñetti yoon par jour, mode d'emploi trois fois par jour maanaam.